Mais man alaaj, man da nga maa réer di.
Baadu amatoo benn nouvelle am.
Waaw, damaa jàmbu.
Sa waay kay wan nga ma ne da ngaa jàpp nag.
Jàmbu wala jàpp?
Non, da ngaa jàpp.
Non, jàmbuwul, dafa jàpp, dafa jàpp.
Non, jàmbu woo ma, da ngaa jàpp.
Ah, mais maa nga fa rek.
Ah.
Nee naa la yeewi leen.
Mën nañu laa yeewi nag.
Ah, yeewi nañ askan wi, yeewi.
Yàgg naa la ko wax, nee naa la matinal bi actionnaire nga ci.
Yeewi leen Birahim.
Ñu ziar El Hadj.
2015,
Birahim, ay siyaar waay sa
Yàlla
2015 la ba léegi.
waay.
Yàlla nangu ziar.
Yaay kilifa gu mag gi kay.
Yàlla Yàlla nangu.
Nel gars yi ñu yeewi ñu.
Ah, ñu nga wax de, ñu yeewu ñan?
Actionnaire nga ci 2015 la ba léegi.
Ah.
Ñu yeewu ñu nga wax de.
Moom yeewi, moom bosam la xam.
Ah, ñu yeewi la.
Waxul bosam, moom bosam la xam.
Sama bos laa xam man.
Ah d'accord. Damaa ko ni Mambey ci la bokk.
Waaw gi moom nga yeewi ma rek, wax ji jeex tàkk. Ana Yaasin ñëwul encore?
Te Yacine jigéen, xam naa anniversaire bee neex démb. Démb moo nekkoon anniversaire am.
Non, man ak moom, man ak moom sorante wuñ nag.
Yow ci marché bi.
Non, moom day daw daw rek moom it.
Ah, yéen ñaar ci kii bi.
Waaw.
Ah non, yow mën nañ comprendre sa bos, mais moom it tey mën nañ ko comprendre parce que xam naa démb anniversaire bi.
Ah, anniversaire ba ci.
Waaw, ah, am na noo koy dundee, am na noo koy dundee, am na noo koy dundee.
Anniversaire, fête de anniversaire rek xanaa. Xanaa loolu du anniversaire rek. Wala daf doon yenu ay conteneur.
Ah.
Ah foofu. Ma ne wala da doon yenu ay conteneur ci anniversaire bi.
Waaw, man na yéen ay conteneur aussi.
Wala cadeau yi ak gâteau yi. Cadeau yi ak gâteau yi ñoo diis fi ñu koy démb.
Gâteau yi,
Waaw, mën na am nag.
cadeau yi, gâteau yi, kaddu yi, lépp la boole.
Ah, mën na nekk. Waaw.
Ndeysaan borom.
Le maire naka tëngee?
Sant Yàlla bu baax, ñu ngi si jàmm.
Ana sama papa daaw daña
Mi ngi fa di baax rek.
koy siyaar de.
Mi ngi fa di baax rek.
Koy siyaar di ko nuyu bu wér.
Voilà, mi ngi fa di baax rek.
Waaw, di nuyu itam suñu yaay waree Sarr.
Wara Wade Sarr, ñu koy nuyu.
Ak Mamadou Fofana.
Ah,
Waaw, suñu yaay la nag.
Waaw, ñu koy nuyu de ah.
an sunu yaay ji ajaratu Ayda Ndiong.
Waaw, mi ngi fii. Daje nañ keroog fële ci Xaadim Jaañ.
1000 milliards. Yàgg ko mbapat, amatuma benn nouvelle ci moom.
Waaw.
Ndeysaan.
Yaasin Dukure, Xaadim Jaañ xewam mi xalifu xaadir yi doon ñëw.
Foofu ngeen daje woon.
Daje nañ fa ak ay da ñong, waaw.
Ndeysaan.
Daje nañ fa de, ndeysaan, lay laajte.
Waaw, ñu koy
Ah, moom foofu la léegi moom xaalisam bi fan la tollu?
récupéré na ko wala récupéré ko?
Non, récupéré gu ko de.
War na ko mën a récupéré nag fi mu nekk nii, wax fa dëgg.
Man de xaalis boobu jaaxal na ma. Xaalis boo xam ne bi Macky Sall waxee nañ ko ko delloo ba tey.
Ay réewum Sénégal fii, bu ñu fexee nañ la delloo, da ngay xaar, da ngay xaar.
Ah, jamono yi rek ko Macky bi nekkee caisse de dépôt.
Ba léegi.
Waaw, ba Cheikh ba ñëw.
Ba léegi mu nekk njiital lan? Féroce. Féroce wala lan? Renfort.
Fo renfort.
Non, bàyyil jàmm.
Caisse de dépôt ba renfort.
Non, bàyyil jàmm.
Ah ah di damay li ma wax de, pourtant kii wu ma ko de.
Aliou Renfort. Mon ami Aliou.
Caisse de dépôt ba renfort. Ba nañu fexe ba joxe ko.
Waaw, ton ami Aliou.
Mon ami Aliou. Aliou Renfort.
Waaw, Aliou.
C'est un grand frère.
Waa kii du Aliou.
Ah, moom la kay, monsieur le maire. Yéen a kay groupe des médias, Birahim dafa ñëw ci chamboulement bu nga xam ne mën naa am de, bu fekkee nag remaniement am na.
Jàmbur. Aliou c'est un grand frère, bàyyil jàmbur. Ah. Guerre Ukraine bii nga gis sax, wuy ma ci table lay mujjee. Xam nga ñaari camp yi ñu ngi daje ay ci
Biélorussie.
Ñu ngi koy waxtaane, ñu ngi waxtaan.
waaw ah. Wuy ma. Wala na bàyyi Aliou.
Waaw.
Guerre boo gis ci waxtaan lay mujj.
Non, non. Non, bàyyil Aliou.
Ah, kan?
Aliou, c'est le grand-mère et Ahmed Aïdara, c'est son jeune frère.
Man duma fi wax Aliou. Yow yaa fi wax de. Man waxuma dara Aliou Sall.
Waaye nag comme
C'est que man Aliou dama ko
Et c'est Guédiawaye qui gagne.
waaye comme guerre Ukraine Russie, dañ naan dañuy yónnee pour waxtaan fële ca Biélorussie, mais teewul di nga gis ñuy bombarder.
non fi bombardé naka fi jeex moom. Bombardé moom Birahim.
Laa lay je parle, ma lay nuyu.
Bombardé moom wuy ma. Fee moom bombardement yi moom jeex na moom. Fee nag moom moo des moom. Mag gi.
Fan ci Géejawaay bombardement yi jeex na.
Waaw.
Waaw, parce que Géejawaay rek moo leen ñor.
Mais léegi kay fi mu ne nii. Fii daal point E ak fi may bañ a tudd ndax foofu xam nga kenn du fa tudd di tudd bombardement.
Fu weex fi.
Fi mag gi di liggéey ak fi mag gi di kii di fanaan la xaw ma.
Fu weex fi. À point E.
Mag ji moom guerre bi moom jeexul moom. Waaw.
Daa day saf mooy
Troisième mandat moom fii ci àddina mukk.
kenn du ko fi amee.
Terminé rek ay ñëw ak ci remaniement ministériel.
Oui, kañ la war a am?
Ah?
Kañ la war a am?
Waaw, mais c'est que xam nga
Yàgg na nag.
Macky tamit. Birahim, décret ba moom am na ñu bañ de, am na ñoo xam ne dañu parce que ñenn ñi dañ jàpp ne constitution problème mu deadline, maanaam ne la poste premier ministre bi tel date boo signé décret bi waru ko romb, da nga war a fal.
War ko dépassé.
Ñenn ñi wax ne non non non, loolu moom amul durée, amul. Ñenn ñi ne ah kay, attention. Mais léegi nag coow li kay moom mooy fi mu nekk nii lii après les législatives la ñu wax. Mais pourquoi après?
Mais ma lay fàttali ni El Hadj tamit que ci temps Abdoulaye Wade voté woon nañ poste vice président te kenn mësu ko occupé aussi.
Dindi wuñ ko ba tey. Mooy ticket waaw.
Mais kenn mësu ko occupé de toutes les façons. Bon, c'est en termes, je veux dire.
Dañ ko voté woon.
Mooy ticket présidentiel ba.
Très bien.
Dañ ko voté ba fa rek.
Ak quart bloquant bi ñu doon
Waaw.
Ah.
wax. Mooy doon coowal quart bloquant bi aussi.
Juróon na fi coow lu rëy. Waaw, juróon na fi coow lu rëy.
Waaw, ar bloquant bi. Ah.
Coumba Gawlo Seck reprend la parole, waxaat na de. Dégg nga ko, dégg nga.
Ah, baat bi ñëw na.
Ñi yaakaar ne Coumba dafa fatu noonu ci biir néeg rek di jooy, am lu ko naqari borom kër wala lii wala lee.
Baat bi ñëw
Non, nee na moom dundu loolu de pour ëllëgam ni kii Birahim moom nekkul ci yooyu noonu de. Dégg nga loolu. Vox Populi ñëw ak ñun ci parrainage bi di kàddu. Ah oui, 34 580 minimum la ñu wax, 55 327 maximum d'électeurs issus du fichier général.
moom nga yam.
Waaw, mais nag benn pàcc bi il faut mu jógee ci juróom-ñaari raison.
Bugaan moytul de, dañ lay parewaat, dañ lay defaat parrainage.
Maanaam fu ne gën a gàtt 1000. Bugaan mënul toog gayen ba mbir mi jeex muy mujjee dem day déposé.
Bugaan moytul yow pare.
Da ngay teel a jóg, teel a déposé.
Dafa neex a segg torop parrainage bi nii comme ta.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu. Mi ngi nii, ah, mi ngi nii nag, parrainage baa ngi nii de foofu.
Waaw.
Lii lañ naan cotise pas.
Jàcc paa.
Merci, ngàcc pas.
En fait, filtre bi moo gën a dëgër que filtre 15 millions, filtre xaalis bi.
Mais est-ce que
Ban?
Ma ni filtre parrainage moo gën a taxaw que filtre
Waaw.
15 millions.
15 millions biñ
Mais xam la moo tax sax bii metti?
Yomb na waay.
Mais Birame,
Xam la moo tax bii metti? Xam la mu metti, Birahim? Boo bëggee dégg dëgg moom, wàllum parrainage moom, ñoom lay neex ñu ne la jàllal, ñoom lay neex ñu ne la yow doo jàll.
Jàll.
Mais parrainage bi sax, El Hadj, daa amul njëriñ. Parrainage bi du tey rek nañ ko njëkkee de. Parrainage bi def nañ ko en 2014. Fan la mujj?
2017 ci élection 2017.
2000, oui. Fan la mujjee? Mais tey fu mu mujjee mooy liste yañ doon xaar ne du ñu bokk seneen gën a bëri. 47 listes nañu amoon, je crois, en
Waaw,
Mënul téye liste yi quoi, mais
2000.
parce que en fait
Oui, même
liste yi leen neex jàll na.
En tout cas,
Am na liste yu nga xam ne neexu leen jàll.
en local 2014 également, on s'est retrouvé avec 2700 listes.
mais segg présidentiel bi moom dafa tar. Segg présidentiel bi, ku am doublon wala nga nangam sangam, ñu ne la matle woo, baaxle woo, lii ak lii ak lii, mais non, parrainage bi ah.
Dafa tax ñu rocc teg. Nga andi clé USB ñu ne non non, dañ ciy boole kii bi tamit.
Waaw, waa ji daal fi mu ne nii, nii la nar a defati, nii la nar a defati, seggati punkal yëpp.
Fichier. Fichier bi tamit.
Na fexe ba bu ñu segg, bu ñu seggee ñu segg ko de. Dégg nga loolu yow Mamadou Fofana?
Oui.
Mouhamadou Moustapha Diagne, président de Synergie républicaine, xam nga nee na jeunesse bi lan la ñuy réclamer? Le retour de l'éthique, de la vertu et de la morale dans nos pratiques politiques. Ba amee moom Benno Bokk Yaakaar la bokk. Balaa nga naan naam ne fa, ñoom seen bopp ñooñu ñoom ñoo ko war a dëggal, en commençant par le patron de l'APR et président de la République Macky Sall.
Balaa ngay digle cat.
Yu dig la cangaay.
Xam nga Birahim, booy santaane sangu day fekk ngay raggu.
Oui.
Éthique ak vertu ak morale, xam nga lu gën a doy waar? Xam nga lu gën a doy waar? Nit ki jàppale man balaa may dee ñu naan xaw ma ay mbirum réalité politique ak xaw ma réel politique, xaw ma dafa am yoo xam ne de sawaay yi nañ waxante dëgg. Daa defuwul nag Birahim. Yow topp Macky Sall lu tolloog 8 at, di ko xaxar, di ko attaqué, di ko saaga, wax ju ñaaw ju ne, sa pexe bu sot dem ba koo dugal kaso.
nga xëy ànd ak moom.
Dégg nga loolu? Sa waay mu xëy gañe leen, nga ëlbati ko woon Ablaye Wade ginnaaw ak Karim ba pare di leen xas, ñëw ci Macky mi nga xam ne yow moom nga doon attaqué ndax Karim ak Ablaye Wade ak seen teranga. Léeg-léeg nga ñëw topp ci moom ba pare moom tam mu jël la jox la poste parce que dafa bëgg a gañe Pikine wala Guinguinéo wala Tataguine. Waaw, loolu waaw, am na ñoo xam ne daal xam naa ni mënuñu politique ak ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru. Journée internationale de la femme, Sonko moom lim ci fàttaliku moom lu méttee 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 métti la.
Moo di.
Ah, nee na benn jigéen boo xam ne dañ ko utiliser rek pour maanaam moom si boppam ñu daal di koy liquider.
Ñu liggéey
Direct News ñëw ak ñun ci lii laa dégg ngeen di commenter ci suba. Législative 2022 Dakar, la patate chaude pour Benno, qui pour inverser la tendance?
92 000 voix de du caaxaan.
Waaw.
100 000 daanaka.
Gab bi dafa bari de.
ñu manqué tuuti.
Day mel ni nga jël Parcelles Assainies unité 7 ba unité 26.
100 000. Presque 100 000 mi ngi nii, presque 100 000, 92 000 voix lañ war a combler.
Du gañe la loolu yëpp.
Ñàkkaay ñi defar seen liste yi, ñoom Mame Mbaye Niang, est-ce que am nañ 92 000 voix?
Ça reste à voir.
Xam nga ñoom yenn saa yi dañ naan waaw ñun suñ liste yëpp buñ ko dajalee ñen ba pare. Xam nga ñoom danoo neex quoi. Waa Benno yi kenn gënu leen a bi Idrissa Seck ñëwee ñu naan non, léegi kay avec non 65 %, si tu as Idi avait 25, 20 %, 20 % Idi ñan la woon? Du Gàkku.
Du Khalifa, du ay Guirassy, du xaw ma ñan ak ñan ak ñan. Waa ñooñu moom bu Idi di dem si Macky par force da leen di yóbbaale. Ñuy compter seen bopp 80%. Waa Idi moom ñàkk këram ci boppam, ñetti commune mi ak ville mbaak tout. Ba pare ñoom ñu génnaan encore ci local yi naan nous avons 80%, te yéen li ngeen additionné woon pour am 80%, kooku daan ndetteelu. Ñoom Birame Souleye ñoom ñoo gagné ak ñoom Babacar Diop. Waa mais fii Amadou Ba mii, journal bi nee na Diouf Sarr moom daan ndetteelu, Barth da koo dóor. Amadou Ba ñu ne moo gagné élection référendum 2016, déglul de, législative 2017, présidentielle 2019. Est-ce que dana jël risque porte Ndakaaru Njaay ci élection député? Na ko def xool.
Daadu.
Na fexe ba na ñëw.
Mais c'est pourtant la logique ci configuration Benno.
Magum waxoon naa ko.
Waaw.
Logique bi mooy, xam nga dañ doon xëccoo moom ak Ablaye Diouf Sarr, dañ doon xëccoo ci kan mooy jiite ci élection territoriale.
Alaaji la si yaat saay.
Ñu ne nañu bàyyi Ablaye Diouf Sarr moom mu nekk.
Billaay bu ko billaay biraay bu ko rafetal.
Non, du question rafetal, mais je veux dire la logique laa wax, logique bi xam nga mooy doon.
C'était une équipe. Xam nga dañoo bëgg a jël chapeau bi rek këppal ko Abdoulaye Diouf Sarr parce que c'est lui qui était devant.
Voilà, c'est ça, c'est ça.
Mais équipe la. Mame Mbaye Niang bokk ci parce que daa demaloon boppam. Diw bokk ca parce que dafa gedd toog. Diw bokk ca léegi. Mais Amadou Ba était le coordonnateur
National.
National.
national Benno Bokk Yaakaar. Ba pare ñu doon ko jàppee comme le patron de Dakar. Il est dans la sauce. Et ñi Barth moo leen gagné. Ñoom ñii rang ñëpp dañ leen a gagné.
Baadu.
Ba mu des Bamba Fall moo gagné Médina. Mais ak dem bi nga xam ne dem na ko fekki ko Macky, attention, dana am conséquence ci moom ci résultat yi di ñëw, oui ou non.
Tout à fait.
Bamba Fall dañ koo dénk mandat. Macky dafa teg Cheikh Ba moom mu taxaw comme opposant, dama gëm sa bopp. Gars yi ne Macky ñin sa waa ji doyuñu, Bamba ñu doy. Bamba élection yi jeex mu dem fekk ñoom Cheikh Ba ak ñoom Macky. Te waa Médina dañ ko ne woon non, ñin ñii doyuñu, yow yaa ñu doy. Léegi nag élection yii di ñëw, est-ce que ñooñu votel ko yëpp danañ ko topp? Loolu mooy laaj bi de, fii question la laaj. Dégg nga loolu? Waaye ay Amadou Ba moo gagné woon référendum. Mani Aliou a gagné woon référendum, Aliou a gagné député, Aliou moo gagné présidentiel, mais local yi dañ koo gagné. Sa waay moo gagné référendum Amadou Ba, gagné député, gagné présidentiel, local yi dañ koo gagné. Bu leen fi ne di rafetal de, bàyyi leen jël affaire bi rek di ko buux, di ko buux. Bamba Fall déggal kii.
Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Ñoom ñëpp la dañ leen a gagné. Kuy renversé Barth sax bu demoon ci ñoom du tax mu kii parrainage bi laa la ñuy toog képp gars yi éliminer leen, jël seeni mbër teg, parce que ñoom kuñ bëgg a bëree la ñuy bëree. Loolu mooy coow li nag.
Ci arène ma nekk arène bi fi mu toll.
Wala ah ñun day fi ne nii moom ca lañ nekkoon moom saa yi moom loolu moom jeex na, xam li ci des lu mu. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci Macky Sall ci ñan la mën a compter tey yow Fofana moom la wax sa sur qui Macky peut compter ah non.
Tête de liste, tête de liste Benno. Amadou Ba moom du risqué moom naan day dem Dakar moom. Tête de liste nationale, d'accord.
Waaw non, fii nag Macky mooy décider nag. Ay Amadou Ba du risqué, day risqué bu ko Macky ne ko au charbon, il est obligé d'aller au front.
Bu ko tànnee.
Ah mais buy gérer carrière politique am aussi, il va pas se suicider comme ça.
Carrière politique Benno Bokk Yaakaar dafa am carrière politique, dafa am Benno Bokk
Du nangu di suicider wu noonu ko aussi.
maanaam kon yow ci kaw gàttal daal
Amadou Ba mooy nekk tête de liste nationale.
Benno Bokk Yaakaar
Pour Dakar.
Non, national je dis.
National.
ah national.
Benno Bokk Yaakaar, waaw.
Yow moo foog ni Dakar ngay wax ne national.
Ah baax na.
Et Mimi
Non, Mimi non.
Xam nga tête de liste nationale, c'est moins compliqué parce que yeneen localité yu bari da ngay jàpp ni fii fief la fii.
Waaw kat
ala kuli ali ndi nga jàll moom.
dangay jàll.
Mais tête de liste Dakar,
Dakar muy moom.
Dakar.
Foofu la enjeu bi ne.
je pense que mooy li may wax sànq ne ni
Foofu la enjeu bi ne.
Dakar.
logique bi sur le plan politique pour Benno, c'est justement Amadou Ba bi noonu xeex ak Abdoulaye Diouf Sarr pour tête de liste pour Dakar, ñu ne ko léegi bàyyil yow nga jël national. National boobu amul enjeu ci moom, mu am ko Dakar wane boppam sur le plan politique. Mooy tax justement quand tu parles d'avenir politique, Mu mën a am moom avenir politique. Bu fekkee ni gagné na Dakar, ci lay am avenir politique.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Mais national dañ naan bon, ñëpp ci bokk.
Mais c'est un pari risqué, je veux dire pour lui.
Mais pari risqué la de, bu ko
Pari risqué la pour lui.
Sawaay
lajjee aussi.
C'est un
sawaay
C'est lu gën a yomb pour moom
couteau à double tranchant. C'est
ma ni
Bu
un couteau à
à double
ci daanoo tamit,
double tranchant.
tranchant.
Ça moom c'est vrai.
waaw, c'est ça.
Birahim, moom daal kuy natt sa bopp politiquement, wuyu ma, demal département nga xool yow lan nga.
Mais natt ko fi gën a taxaw. C'est ça, c'est ça.
Pare.
Mais grand yi ba ci local yi am na ñoo xam ne nanguwuñ jël risque dem ci ay liste majoritaire, parce que foofu moom ça passe ou ça casse.
C'est ça. Exactement, exactement.
Da ngay gagné wa ilaa nga dee.
Exactement.
Déggoo ma de, nit ñi nag léegi proportionnel ba li ñuy xëccoo, parce que boo nekkee ci ñaar yi ci kaw alaa kulli alim xëj na nga jàll. Bu dee benn nga tamit moom yow yaay jàll. Mais député yi noonu la, grand yi dañuy xëccoo ji national ñëpp nag, muy opposition comme muy pouvoir. Waaye jël risque ñëw ci département.
Fu mën a jàll.
Département nag beneen affaire.
Foofu la combat bi ne.
Oh oh,
Arène tukuleur la de.
arène tukulóor boo koy arène Duudu ba xasaar, wallaay ku weddi laaj leen ñu département rek doo nelaw doo waaye yow ma ni le vrai journal nee na Macky ngi nii. Gis nga élection député moom lancé na campagne am. Birahim, ces fameuses xawma tournée économique politique la.
Économique. Su du am
Xanaa xamoo local yi Macky dafa xawoon na kii
du am tibb tànk waaye.
tibb tànk tibb ah na toppaat rek. Man de tibb tànk man awma essence moom. Macky fi muy dem yëpp Macky du jënd essence. Le temps mooy ñëw ak ñun ci tournée wu Macky Sall Tambacounda ak Kaolack. Tamba moom xam naa ne moom côté bi moom ak moom danañ fa daje. Ah,
Looy def Tamba?
Ah bon,
Medina Gounass alaaj dama fay dem.
Ah, daaka bi.
da ngay tibbi tànk.
Non, tibbuma tànkam de.
Ah, dàkk bi.
Man moom tibbuma tànk moom. Macky moom nag ko xam ne man tibbuma tànk. Même bu dee fi ñuy dem nañ fay daje. Serigne baa ko fa yóbbu. Cheikh Ahmed Tidiane ba Medina Gounass, Serigne baa ko fa yóbbu.
Na dem ak ay tànkam.
Waaw, moom daal na dem ak ay tànkam. Tibbaatuma tànk tibbaatuma ma jël sama yoon.
Yow nga jël saw yoon.
Xoola xoola rébellion baa ngi nii. Elle enfle dans les rangs présidentiels. Ci demam gi gis nga ko nii. Kaolack moom ba mu fa demee bële passé moom gis nga la fa xew. Tamba ba mu fa demee mooy xew. Local yi jaar fi te député yaa ngi ñëwati. Guerre de positionnement yi kay fi mu nekk nii mi ngi mel ni tulleeg male. Idrissa Seck nag Yankhoba Diattara la mele. Na fexe ba bunk ko këpp. Yankhoba deful dara. Yóbbu nañ ko front, dem na xeex. Gagné nañ ko, jeex na. Lu mu koy mere? Régression politique, perte na Thiès dara. Seen dem dugg ba ca mburoog soow moom moo leen ko yóbbee te moom moo dem. Yankhoba décidé wul de. Mu yow Idi, yow yaay décidé, boo leen daanoo yow la. KPI baa ngi nii. La grande offensive du groupe EDK. Jàllale ngeen ko léegi nii ah.
Waaw, jàll nañ ko sànq.
Waaw, fii nee nañ amul fay. Moom daal li sénégalais di defar na ci sénégalais dem bàyyi complexe bile.
Consommé local.
Waaw waaw.
Mooy
Doomu réew mi doomu duñ ko def de.
Buñ ko def ni jooni jooni rek.
Loolu la ñu war a def de.
dooleel dooleel doomu réew mi.
Ba pare nguur gi tamit au lieu mu dooleel leen, waaye ca nasaraan yi rek ñi may bañ a tudd parce que moo leen fi tuddee sax ñu am buzz, du ma leen tudd. Waaw waaw.
Dëgg la.
Ñeene waaye réew mi seetlul benn affaire bi laay. Tubaab yi bu ñu leen joxee ay terrain, ay ngandi hectare ci àll bi kenn du wax. Mais
800 000 hectares yor nañ ko jamono ji.
Demba Ka jox nañ ko 10 hectares. Baba Ngom jox nañ ko 5 hectares. Réew ma jóg. Waaye Frank Timis jox nañ ko 2000 hectares ca Mbaan, jox nañ ko 4000 hectares ca Nangam.
Kenn du wax.
Mais gars yi day mel ni tubaab yi daal ñoom loolu daal
Kenn du wax.
Mais Jean-Claude Mimran gi 15 000 hectares la yor te kenn waxu ko.
c'est normal quoi.
Yàlla baax na, dinañ ci kii.
Yàlla baax na gi moo fiy jeex de.
Waaw waaw.
Monsieur le maire, 8h05.
Waaw baax na, waaw ok baax na waaw. Ba kañ alaaj?
Yàlla jeex na ji wala dakk daal laaj.
Déet déet, bul ne ma kañ ba suba.
Waaw ba suba waaw.
Ah, bàyyi li ngay def.
Mais yàlla baax na.
Yàlla baax na daal.
Yàlla baax na goo xam ne alaaji nañ waxante dëgg nag.
Wax de wax dëgg yàlla.
Lakk gi li nga fa wax loolu mooy dëgg de.
Ah.
Coow li yëpp Macky la ak nguuram.
Mbaadu. Ma defe ne yaa ne bàyyi nga ko ay tànkam. Moom.
Man déggoo ma de. Rakk ji moom léegi garaawul, ça va.
Waaw, drapeau bi weex de léegi.
Combat boobu jeex na. Mais Macky moom troisième mandat dañ ko fiy tere.
Renforcement de capacité.
Waaw.
Ay jë Mamadou Fofana, kon nag ba demee incha allah ñu fas yéene ànd ci jotaay xibaar bi, waxtaan wi wax Birahim Diadji Touré, le député du peuple, El Hadji Mouhamadou Mansour Diop, ci lii gën a fës si xibaar yi.
Bis ni ki démb Mame Mbaye. Salaamaaleykum. Bis ni ki démb la am at biñ ne Ousmane Sonko mënoo génn Sénégal ak léegi. Xam ngeen ni ay avocat am sàkkoon nañu ñu teggi loole, ñu ni déet ndax déglu.